Lamb dafa doy war, lamb dafa yéeme. Waaw, mais yaat ma sa bool bi nga doon lijjanti, mais gis naa bool dugg na fi nag. Yaat ma dafa mel na am na ci oto bi nga xamante ni moom la Diop de fas yéene yéeg. Oto boobu noonu, oto bi Diop de fas yéene yéeg, oto bi ñoo nga koy am lu nu dugal ci suuf. Gis nga ci pono yi, yaa ngi noonu di ko seen. Fallou, jëlal loolu waay. Waaye yaa ngi saaku mburu yi. Xorom sa ñongoy sot ah. Liss Ndiago, Liss départ na. Ñu ngi noonu di wis li nga xamante ne mooy xorom si. Mi ngi noonu ndeysaan. Waaye nag soreetul de, soreetul de. Ak a bëgg oto ba ñoo ngi koy wis xorom, xorom saa ngay bare nag. Xorom. Ndeysaan. Ñi ngi réclamer que nu dégager li nga xamante ni mooy barrière yi. Ñi ngi noonu di réclamer nu dégager barrière yi. Diop 2 ngi noonu, soreetul. Diop 2 mi ngi bëgg génn gaay yi. Léegi mu génn gaay yi. Ndeysaan.
Wala ma defar ñaar waa bàyyi. Ngeen nekk.
Jóob a ngi génn yan ma. Jóob a ngi génn de. Jóob a ngi génn de, léegi mu génn. Xam naa ni ndeysaan ngemb na ba noppi. Waaw, jël quelques bains yi nga xamante ni ci biir kër gi la koy def. Am na butéel yu muy laal ci biir kër gi, mu des yi nga xamante ni mooy yi muy laal stade. Waa ndeysaan, te yëmbal ñëpp génn nañu. Yëmbal ñii ñu ngi ci balcon bi. Yaayam a ngi noonu, yaayam a ngi noonu am fruit yoo xamante ne mi ngi ko yanu ci layu bi. Yaay jaa ngi noonu yanu fruit lu jëm ci li nga xamante ni mooy pomme, waaye orange ak i banana. Yaay jaa ngi noonu taxaw ci buntu bi, yanu layu bi def ci fruit. Ndeysaan. Ndeysaan mi ngi noonu, waaw. Yaaya mi ngi noonu taxaw ci porte bi jàkkaarloo ak moom. Ah, daal di yanu ci kaw layu bi li nga xamante ni mooy fruit lu jëm ci raisin, waaye orange, pomme, banana, façon fruit yu wuute. Mi ngi noonu ci layu bi ak ay orange, mandarine, jàkkaarloog kër gi. Xam naa ni mu taxawee nii, Diop 2 mooy saraxe. Ah, ci kaw bopp yaay ji lay jëlee li nga xamante ni mooy fruit di ko saraxe ci li ma jàpp. Mi ngi noonu, Diop 2 mi ngi ci diggu kër gi. Léegi mu génn gaay yi. Ndeysaan, combat la bu mu wàcc mystiquement waaye physiquement mi ngi noonu. Diop a ngi noonu di génn, Diop génn na.
Ay waa, Diop a ngi génn.
Diop a ngi noonu génn na. Diop 2 mi ngi noonu. Mi ngi téye béjjënu kooba gi ci loxo bi. Mi ngi noonu jàkkaarlooku yaay ji, yaay jaa ngi koy ñaanal. Yaay jaa ngi koy ñaanal, waaye ca kaw ñaan bi mi ngi yanu benn layu bu def ay fruits. Yaay jaa ngi koy ñaanal, yaay ji mi ngi jàkkaarloog moom di ko ñaanal. Yaay ji ñaanal na ko. Yenneeku na li nga xamante ni mooy layu bi jàkkaarloog Diop 2. Diop 2 ñaan na ca layu ba, ñaan na ca mburu ma. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu téye benn nen, toj na nen bi. Diop 2 ñaanal na ca beneen nen, tojaan na nen bi. Takkal nañ ko benn kurus. Liss Ndiago moo ko takkal, déggal.
Yaaw Jaal.
Yaaw Jaal moo ko takkal kurus bi. Waaye tey gis naa Diop 2 boo xamante ni dafa mel ne franc buy départ. Jël na ay dallu carax, mi ngi noonu wékko ko, yaay jaa ngi noonu mi ngi saraxe li nga xamante ni mooy raisin yi ak fruits yi. Diop 2 mi ngi noonu ci buntu kër gi. Mi ngi gàll sa ma ngay saraxe dalu carax ak paquetu suukar. Mi ngi noonu di saraxe dalu carax ya. Ndeysaan mi ngi noonu di saraxe raisin yi. Diop 2 ngi noonu. Mi ngi gàlloo lu mel ne genre ngeer ak ay sengoor a ci ndiggam, waaye mi ngi yeew benn sengoor ci bopp bi, sol koppati bu weex. Am na benn téere bu nu ko gàllal ci ndiggam. Mi ngi téye ay dunxu waaye aussi ak béjjënu kooba. Am na butéel bu muy sottee ko. Am na butéel bu muy sottee ko Liss Ndiago. Diop 2.
Yenn saa yi damay dem sama yoon jéggal. Ndeysaan, mi ngi noonu. Diop 2 ngi noonu, gars yi. Mi ngi noonu, dugg na ci oto ba, taxaw na ca kaw pied ba. Diop 2 mi ngi noonu, taxaw na ca kaw pied ba. Diop 2 taxaw na ci kaw pied bi. Fallou am na lu muy sotteekoo, sotteeku na butéel ya, ma ngay reetaan, il est très confiant. Mi ngi noonu ndeysaan, ma ngay sottee kaw butéel ya ca kaw boppam. Samba, naka nga gisee Diop 2?
Ah, confiant na de. Lu mu doon génnee rek génnee rek. Comme Diop 2 moom nekk na mbër boo xam ne war nañ ko bàyyi xel. Boobu ba léegi amagul défaite, benn défaite lam te ak kii la.
13 combats, 12 victoires.
12 victoire nga xam ne Benn défaite nga xam ne nu mu génnee nii nii la yàgg di génnee.
Benn défaite la am. Ma ngay sottee kaw butéel ya.
Ay waay.
Mi ngi noonu, ma ngi noonu di sottee kaw butéel yi ndeysaan. Mi ngi noonu ba tey, Diop 2 mi ngi sottee ko li nga xamante ni mooy butéel yi. Ndeysaan mbokk yi, Diop 2 mi ngi noonu, mi ngi sottee ko li nga xamante ni mooy butéel yi. Mi ngi noonu, mi ngi gàlloo lu mel ni ngeer, mi ngi téye benn béjjënu ko ba, yëkkati na loxo ya. Diop 2 yëkkati na loxo ya, nee na da koy rey, nee na da koy rey. Diop 2 nee na da koy rey, nee na da koy rey de. Ñi ngi noonu tiimale ko lu mel ne ginaar gu weex, yëkkati na supporter yi, nee na jeex na, nee na jeex na, nee na da koy rey, nee na jeex na, yëkkati na béjjënu kooba ga, nee na jeex na, nee na jeex na, nee na jeex na, nee na jeex na, nee na bakkan ba lay bàyyi stade, nee na jeex na, yëkkati na loxo ba, ma ngay liyaar, dugg na ci oto ba. Diop 2 dugg na ci biir oto ba, dugg na. Diop 2 dugg na ci biir oto ba, gars yi. Diop 2 dugg na, rassuré na ses supporters, nee na bu demee da koy rey, nee na dina leen indil ndam li ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan, mi ngi noonu ci oto bi di 4x4 bu gris bi nga xamante ni ci la dugg ndeysaan. La police mi ngi noonu di dégager, ñoo ngay saraxe mbiskin ma. Police mi ngi noonu dispersé foule bi, daal di dindi barricade bi nu defoon fii ci buntu kër Diop 2. Mi ngi noonu, cortège ba ma ngay dem, cortège baa ngi noonu di dem, oto bi départ na, police moo nekk devant, oto ba dem na, Diop 2 départ na. Diop 2 ngi noonu ma ngay dem, Diop 2 mi ngi noonu ma ngay dem ci oto ba, Diop 2 ngi noonu ma ngay dem ndeysaan, oto yaa ngi noonu topp ci gannaawam, départ na, départ na, Diop 2 dem na, Diop 2 dem na, départ na ndeysaan. Mbokk yi, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun ci Sénégal 7, di am mbégte bu baax saa su ne ni ñu koy defee ak yéen ci événement yu mel nii. Ñi ngi continuer ànd ak yéen ci lépp loo xamante ni rek xew-xew la ci làmb gi fële ci arène nationale, waaye aussi fële ca Diamaguène. Ñi ngi fa ak Pa Ibrahima ak ki nga xamante ni mooy Dieye. Mbokk yi, di leen jox dig daje léegi léegi fële ci arène nationale